أسير مع الأبرار حين أسير وزن رداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نزولي وتأييدي ويسير الردى من الواسع الوهاب.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu ñépp, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci turu kilifa yi, muy Cheikh Mouhamadul Xabaan ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, muy kilifa jataay bi, ak Cheikh Mouhamadul Basir ibnu Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na leen fi suñ borom bokk yàggal te wéral leen ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak donga yépp. Kon mu mel ne dellu si nañu ci jataay bi ni ñu ko xame, diirub ay at ñi ngi koy ànd, di jiital ñaanal Sëriñ Mamor ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne at yépp moom lañ ko doon àndal, muy jëwriñ ju mat jëwriñ, liggéey ba wàcc, yàlla na suñ borom dolli ay leeram. Cheikh Mouhamadul Xaban mii nga xam ne moom la sëriñ bi jox ndigal mu wuutu ko fi, suñu borom gën ko fee jàppale te gën ko fee yàggal, ñu yàgg koo ànd ak moom te laq ci ngërëmal sëriñ bi. Kon dañuy jébbal kàddu gi Cheikh Mouhamadul Xaban ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mu jàng xatmu bi, muy ab xatmu di ak wéyale, ndax diirub benn panu muharram bi sëriñ bi joxee ndigal ci bis bi mu woote woon muy alquran ak xasida, te joxoon daare alquran yi ndigal, dafa waxoon ne nañ ko wéyal ba ca màggal ga. Kon booba ba tey ñi ngi ci.
Taqabbal minna xatma alquran wa tajaawaz anna ma kaana fi tilaawatihi min sahwin aw nisyaan aw taarifin aw taqdimin aw taaxirin aw siyaadatin aw nuqsaan aw ta'wil ala gayri ma anzalta aw ta'jil inda tilaawati aw kasalin aw shaykhin lisaan aw wuquufin bi gayri waqfin aw idgaamin bi gayri madxalin aw izhaarin bi gayri bayaanin faktub minna ala tamaami wal kamaal wal muhazzab fi kulli alhaan warzuqnaa fadla man qara'ahu muhaddiyan haqqahu ma'al ahdaai wal qalbi wal lisaan wa ablana bihi al xayra wa saadata wal bisaata wal amaan wala taxtim lana bi sharri wad dalaalati wat tuxyaan wa nabbi'naa qabla al manaaya min nawmi al xaflati wal kasalaan wa aminna min azaabil xabri wa min su'aali munkarin wa nakirin wa makri dinaan wa bayyid wujuuhanaa yawmal ba'th.
Sëñ Mouhamadul Xabbaan nee na mi ngi siyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak bokki taalibe yépp.
Mbokki taalibe yëpp. Di nuyoo ci turam.
Di nuyoo ci aw turam.
Di ñaan Yàlla yàggal ko fi moom.
Di ñaan Yàlla yàggal ko fi moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Ci taxawaayam ci yoon wi. Ci taxawaayam.
Ci taxawaayam ci yoon wi.
Ci ay jëfam.
Ci ay jëfam.
Ak i cofeelam ci taalibe yi.
Ak i cofeelam ci taalibe yi.
Mi ngi wax ni sant na leen bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax a baax.
Li ñu nekkoon ci fan yi yëpp.
Lii ñu nekkoon ci fan yi yépp.
Muy njàngum alxuraan mi.
Muy njàngum alquran mi.
Ak njàngum xasida mi.
Ak njàngum xasida mi.
Ak ñi leen doon gunge ci loolu.
Ak ñi leen doon gunge ci loolu.
Di yor bernde yi.
Ak ñi yoroon bernde yi.
Ak mbooleem ku ci jàppoon rek.
Ak mbooleem ku ci jàppoon.
Sëriñ bi sant na leen bu baax a baax.
Sëriñ bi sant na leen bu baax a baax.
Ñu ngi ñaan tam sëriñ daara yi doon téyel gone yi ñuy tari.
Mi ngi ñaanal it sëriñ daara yi doon téyel gone yi ñuy tari.
Sant tam gone yi doon tari.
Di sant it gone yi doon tari.
Ak mbooleem kilifa yi ko ngànkoon.
Ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo leen doon taxawu.
Lii mooy ak taalibe. Lii mooy ak taalibe.
Ndax lii rek mooy ak taalibe.
Ñu ngi rafet njort bu baax.
Ñu ngi nee na ñu ngi rafet njort bu baax.
Fay Seex Xaadim bi jëm si ci ñun.
Ci fayu Seexul Xadim gi jëm si ci ñun.
Di ñaan Yàlla.
Di ñaan Yàlla.
Ni ngeen ko taxawee.
Nii ngeen ko taxawee.
Taxawee ko at yu Bare bari.
Ñu taxawee ko at yu baree baree bari.
Ku ne na nga bàyyee sa yitte.
Ku ne na nga bàyyee sa yitte.
Nekkoon ci yitteem.
Nekkoon ci yitteem.
Muy njàngum alxuraan mi.
Muy njàngum alquran mi.
Ak njàngum xasida mi.
Ak njàngum xasida mi.
Suñu borom wuutu la ci sa bopp.
Suñ borom wuutu la ci sa bopp.
Wuutu la ci sa njaboot.
Wuutu la ci sa njaboot.
Defal la xéewal yu baree bari.
Defal la xéewal yu baree baree bari ci barkeb Seexul Xadiim.
Seexul Xadiim. Ngi sant ñëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp.
Di am yaakaar ju wér wér.
Di am yaakaar ju wér a wér.
Ndax lii ngeen dëkkee woon fan yii.
Ndax lii ngeen nekke woon fan yépp.
Ci Muharram ba léegi.
Ci muharram ba léegi.
Gis nañu nan ni mu demee ci jamono ji.
Gis nañu ni mu demee ci jamono ji.
Nee na day jëm kanam rek.
Tey incha allahu day jëm kanam rek.
Sant ñëpp di leen ñaanal.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di leen ñaanal.
Sëriñ mu àggal li ci des.
Di bàyyi Cheikh Mouhamadul Bachir mu àggale li ci des.
Dañuy taamu kàddoom.
Dañuy taamu kàddoom.
Santaat bu baax ci ni ma ko baaxoo waxee rek, ndax tawfeex mi ngi yam ci Yàlla dimbale la nga am loo mën a liggéeyale sëriñ bi, bu noppi it sëriñ bi it jox la ndigal ci nga liggéeyal ko. Kon li nga xam ne ñu koy taxaw fii ànd ko ak mbooleem jàngkati xaside yi, kon dañ ciy am cant gu rëy rëy, xam ni loolu ndimbal la. Daanaka kàddu yi du gudd ndax li ma ta wax lépp moo la xamal wax na ko ak yi ñu war topp ci sama kàddu. Kon kàddu cant lay doon ak ñaan ak yéen nag di fàttale tuuti ci bis bi nga xamee ni mooy màggalu Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bi mu nekkee ci liggéey bi da doon jaabante ci diggante laa ilaha illallahu ak Muhammadu rasulullah. Bu bëggee noppalu di noppalu ci fàttaliku gaa yu baax yi. Nee na booba tubaab yi mu nekkal nag ñoom ñu ngi jaabante ci diggante marchandise ak service. Bu ñu bëggee noppalu di noppaloo journal. Waaye nag mu ne la ma nekkoon moo tax diggante marchandise ak service la ci am njariñ lépp sunu borom ñoddil ma ko, la ci amul njariñ mu dàqal ma ko. Kon ndax nañu xam ne sëriñ bi liggéey na lépp ba mu sotti. Kon nag yàlla na Yàlla dimbale ba ñu mën koo topp, mën koo roy, mën a topp ay ndigalam, mën a xeeñ la mu nekkoon teg ci sunu sànq te bañ caa soppi ko seen saa. Ñu ngi sant tey gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi jëmmi Serigne Touba, di ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu ngi leen di jotle kàddu yu nuyoo yu bàyyi ko ci moom ak kàddu yu cant ak i ngërëm. Te wax na ko léegi Cheikh Mouhamadul Xaban Mbàkkeem Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne Yàlla def na liggéey bii ginnaaw mbokkam mu baax ma Serigne Mamour ci loxoom la ko teg, waaye mu matali ko sëkk. Lépp rek di wane ne mbirum Serigne Touba du taxaw. Ni ma koy faral di waxee rek, bi mu fi bàyyi ko xel yépp gëlëmoon nañ, jaaxle nañ, ndax taxawaayam bu rafet ak yéeneem ju sell ak matuk jikkoom. Waaye mel na ne mi ngi fi ba nëgëni génn ko fenn. Kon Serigne Xabaan ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal nam la ko waxee woon keroog ba muy teg liggéey bi ci sa loxo ci sama kanam ne la maa ngi ñaan liggéey bi sotti te àgg te yàgg ci say loxo ba fa nga ko bëgg yóbbu nga yóbbu fa. Kon loolu itam ñi ngi ànd ak sëriñ bi di taataan di ko ñaan, ndax xam nañ ne mate nga ko. Te la ñaanal bu baax ak mboolem ñi nga seq liggéey bi yëpp bàyyiwuñ kenn. Te buñ ci tuddee sëriñ Xaadi Jaxate mi moom itam yitteem ak pastéefam ak taxawaayam mate na ko, ndax liggéey bi ëpp na 10 at mas sa jël, waaye kenn du ko ci soññ. Kon moom itam ñu ngi ko sant ak mboolem sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñëpp la àndal liggéey bii, ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ci biir safar. Te xasida yi ma doon jàng léegi doon na sëkk firnde. Di nuyu itam Sëriñ Moustapha Mbacke Sëriñ Mahmoudan bi nga xam ne wàllu xasida yi mooy ba liggéey bi tàmbalee ba nëgëni du ma ci yónni sa ndaw di ko fàttali, xam na ne Sëriñ Tuubaa lay liggéeyal, kenn du ko ci soññ. Mi ngi ci def taxawaay, di ci def yitte, di ci def lam man ak di ci def la mënut. Te liggéey bi itam lépp mel na nañ ko bëggee. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam. Kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññ itam suñ mbokki suñ daara yi, ñu xam ne kat Yàlla ber na leenu cër Ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ndax dëkk bii kat boo ko Sëriñ Tuubaa di sanc, daa waxoon ne yaar rek a tax ma sanc ko: daw nit ñi ak daw li nokki, daw li nekk ci loxo nit ñi. Boo demee ci Jazaa'u Shakuur, daa waxoon ne li tax ma sanc ko mooy li ta'allumi wa ta'lim. Mbàkke Bari noonu. Kon xam ngeen ne sëriñ bi ba ci Rawdu Rayaahiin mës sa danaa wax ne waxtaanuma, damay jàngale. Kon nag njàngale moom li muy yaatu yaatu di xam-xamu diine, njàngum alxuraan. Kon nag yéen na ngeen xam ne am ngeenu dooñ ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ndax falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diini wa liyunziru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yahzaruun. Kon na ngeen xam ne bu ngeen ko defutoon kat, ñun ñëpp bàkkaar bi suñ kaw lay wàcc. Kon nag yéen ñi ci wutu ñëpp di ko sellal, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te fexe it ba na ko sëriñ bi sose woon, njabootam ku baax gi sàmm ko ba ndëgg ne nañ fexe buñ ko wàcc, buñ ci dugal modernité, buñ ci jamono dugg ci jëm ko soppi dara lu weesu, bàyyi ko nii nga xam ne nii la ko alxuraan suñ borom wàcce woon ci alxuraan ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi sàmm ko, tàmbalee ci xulafaawul arbaa, al mazahibul arbaa, aqtabi ba agsi ci jamono ji. Kon loola nañ xam ne dara lu ko gën a wér amut, dara lu ko gën a jub amut. Kon loolu rek lañu amaat ci lu ñuy fàttali, ci soññaat leen ci ñu gën cee góorgóorlu te xam ne fii ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, barab bii ñi xam dëkk bi te xam mbootum dëkk bi xam ne mbootum dëkk bi moo fi ne. Moo tax mosuñu nangu benn yoon, benn yoon lañ fi mas a defu baas exposition ca déwén sa ko bàyyi bañ xamee histoire ba. Moo tax fii moom lii képp moo fi war a ne. Kon ñu ngi sant ñëpp di ñaanalaat bu baax suñu mag ju baax ja, Sëriñ Mamour Mbàkke Cheikh Mamadou Fadil, ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas suñu ci barkeem te dëgëral ak njabootam te yàggal fi nag rakkam ji di Cheikh Mamadou Xabaan Mbàkke Cheikh Mamadou Fadil, nga xam ne bu ñu ko dénkee liggéey bu alxuraan du bett kenn, ndax xam ngeen ne ba ko way juróom di yóbbu Màkka booba teel naa bindu kaamil lool, ba daana ko toog ci loolu sax xawu ko woon, te lim fi bind ci téere bari na. Ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa rek bind na rek téere ci loxo, kon war na leen mën a jiite. Di nuyu suñu jigéen bi di soxna maam xarim Cheikh Mamadou Mourtada, wax nañ ma taxawaay bi mu fi taxaw, waaye fii moom lu fi waay defaree sa bopp mu ko defal, rawatina moom, ndax dama leen di wax ne lu jëm ci jumaay Tuubaa ak màggal Tuubaa jërul lim ne diw def na fi nangam, ndax loolu day yàq jëf yi. Laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adhaa. Waaye kam ko seqal di Sëriñ Tuubaa, lu ko waay jëfal balaa waxtu waa delsi da nga xamal ci sa bopp ne jëfal nga ko mat a jëfal.
أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير. نزوري كوني عبد ذي العرش وحده خديما لخير الخلق وهو نزير.
Mbokk yi safoo seen plateforme Jazboul Mouride TV, ñu ngi am mbégte bu rëy di ñëwaat yéen ba tey fii ci jumaay Touba. Ñu nekk ci penkum jumaa ji, di mbaar mi nga xamante ni moo sofu ci daaray Kaamil. Ñu ànd ak mbooloo mi ñu naan Mouwahiboul Akyas, mu nekk une structure bi nga xamante ni moo regroupé l'ensemble des étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk ci université yu Sénégal, mais également regroupé ñi nga xamante ni ñoo nekk ci école privée yi, ci collège yi ak lycée yu Sénégal. Ñoo am liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom la leen Cheikh Sidi Al Mokhtar dénkoon depuis ba muy nekk ci xilaafa gi. Yàlla na sama borom dolli ko ay ngërëm. Mu nekk ay ñam yu nga xamante ni ñoom lañ naan defar di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo fi jàng alquran, di ko jagleel itam ñi nga xamante ni ñooy jàngkatu xasida yi. Ñu fegoo ak kenn koo xamante ni ci mbooloo mi la bokk, di membre, ñu koy wax sëñ Modou Ndiaye Faye. Sëñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yu Jazboul Mouride TV.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, c'est Baye Ndongo Fall, ñu ngi lay nuyoo ziar bu baax. Sëñ Baye Ndongo, comme ni nga wax rek, liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Mouwahiboul Akyas yi nga xam ne moo dajale fédéré lépp loo xam ne université la si réew mi, muy public ak privé, ak lycée public ak privé, ak collège, lycée ak privé, nga xam ne Serigne Cheikh Sidil Muxtaar moo ko sàkk woon 2012 ba tey jii, waaw.
Sëñ Modou, wax nga ko léegi, dafa nekk benn structure bi nga xamante ni dafa dajale ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllum njàngum càmmoñ bi, muy njàngum nasaraan.
Naka ngeen di def ba mën a dajale mbooloo mi ci biir structure boobu?
Waa sababu daje bi Cheikh Sidi Moukhtar la, moo woon Sëñ Bass Abdou Khadre sàkk woon ñi ne si université yi dajeeg moom. Ba ñëwee si ndaje ba, mu ne daa sàkk woon liggéey boo xam ne daa bëgg ñu dajaloo si, muy képp koo xam ne yaa ngi si université, lycée, collège si réew mi di jàng tubaab, dañoo bëggoon ñu ngeen dajaloo. Mu ne nag tudd naa leen Mawahibou Akyas yi, muy les dons de l'ordre du perspicace. Waaw, nga xam ne moom mi ko sabablu ba tënk ko, moo tënk, moo dressé feuille de route bi, wax ni muy fonctionner. Maam ordre de succession mandat yi sax, nga xam ne mooy ñi jiite liggéey bi muy jëwriñ yi, Cheikh Sidi Moukhtar moo ko établir woon, daan ne 2 at bu nekk war nañoo soppi jëwriñ. Si noonu lan tàmbalee woon ak jëwriñ Ablaye Sène, moo njëkk a jiite liggéey bi. Ba mu noppee 2 atam, sëñ Mamadou Sène, Mamadou Niang jël, jëwriñ Mamadou Niang. Bi mu noppee si liggéey bi, daal jox sëñ Aba Mbaye. Ba tey jii ñu nga xam ne sëñ Saliou Diagne moo ko jiite, nga xam ne jamono ji daa nekk mission sax, newut ci réew mi, moo tax teewu ko, waaye jamono ji mooy taxaw fii si liggéey bi. Waaw, noonu daal demee. Mu dénk liggéey bii nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo féetewoo jàng alxuraan ak xasida si màggalu Tuubaa, nga xam ne sëriñ bi dane mooy gani boppam. Mu ne sama gani bopp nag jox naa leen ndigal ngeen di ma leen teralal, di ma leen toppatool si diirub 17 safar, 18 ak 19 safar. Waaw, nga xam ne ñooy féete si penkum jumaa ji di fi jàng alxuraan ak xasida. Loolu moom moo waral lii. Waaye liggéey bi tamit du luy dong, ndax dénk nañu liggéey boo xam ne dañ ko woowee congrès scientifique, nga xam ne mu nekk day dajale université yi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu ay gëstu ak i xalaat si tolluwaayu réew mi si domaine bu nekk. Boobu noppee ñu def si ay proposition di ko dénk, ñu tuddee ko congrès scientifique. Congrès bi it wër na, ndax UCAD 2 lañ ko tàmbalee woon, waaye dem na fi Thiès, dem na fi Njaaréem, dem na fi yeneen dëkk yoo xam ne yu bari, yoo xam ne loolu moom maam mooy liggéey bi. Liggéey bi moom noonu la fonctionné te it noonu la doxee boobu ba léegi.
D'accord, sëñ Modou, ku dégg li nga wax xam ni ci baatum ndigal ngeen nekk, ndax ki fi newaloon Serigne Touba di Cheikh Sidi Al Mokhtar moo leen ko dénkoon. Te ku wax bernde xam ne du liggéey bu ndaw. Naka ngeen di mën a def ba dajale fonds yi nga xamante ni moom ngeen di jaglelee gan yu tedd yi nga xamante ni mooy ganuk sëriñ bi?
Waaw, fonds yooyu it, li liggéey bi ni mu tàmbalee, xalif général des mourides moo doon joxe liggéey bi ni muy doxee. Waaye comme li ñuy wax rek, maam sëriñ bi moom daf ñuy wutal aw yoon rek, waaye liy jëmm ji liggéey bi dëgg ak solo si mooy murid bi moom moo war a doxe jëm ca. Ci loolu nag si la nga xam ne fi mu ne nii université bu nekk day am loo xam ne des ko koy sas si liggéey bi buy ñëw. Waaye bu loolu weesoo it, maam commission yi nga xam ne ñoo tënk liggéey bi, muy commission restauration, hygiène, collation, sécurité, num ak commission yëpp daal, da ngay gis ne léegi commission bu nekk buy ñëw moom day am loo xam ne daf koy jaayante moom. Da ngay gis ku ñëw ne moom café gi nga xam ne moo jëm si 3 fanu liggéey bi moom maa ko yor, ki ñëw ne suukar si maa ko yor, ki ñëw ne ndox mi, ki ñëw ne maa yor jus bi, ki yor boisson bi, kii ne damay sasoo xar yi, kii ne damay sasoo nag yi. Ba fi mu ne nii liggéey bi noonu la tënkoo ba dajaloo na. Waaw, muy liggéey bi jaayante daal, li ñu wax naan le don de soi, ndax it màggalu Sëriñ Tuubaa gi moom loolu la. Maa ngi koy wax démb rek naan liggéey maam màggal gi moom bernde moo si jiitu moom, balaa leen ñëw màggal gi bernde si jiitu moom. Waaw, te bernde goog nag si la murit yi wut ab doxin ak taxawaay, muy murit yi nga xam ne ñoo seq liggéeyu Mawahibou Akyas bi. Waaw.
Sëñ Modou, ñu gis ni li fi am yëpp benn démarche la, muy démarche bu participative. Te ku gis ni yéen ñi ñëpp ku si ne am na lijaasa bu nga xamante ni lijaasa bu kawe la, ñii bu ñu amul licence, ñii am nañ maîtrise, ñii ñu ngi ci yeneen i jàng yu kawe kawe. Est-ce que Modou, sëñ Modou, cela ne nous mène pas à paraphraser l'autre qui disait que la solution est khadimique? Loolu tamit est-ce que du benn assertion nga da koy dëggalaat?
Waaw, man dama koy faral di wax naan quand on dit même que la solution est Khadimou Rassoul, loolu je pense que danoo mën tax beneen baat, waaye loolu dëgg la. Te boo gisee liggéey bi nu waxee nga xam ko, ndax ni nga ko waxee dëgg la. Liggéey bi fi mu ne nii da nga fi gis ay nit, daanaka ñu fi gën a gàtti lijaasa ay master la ñuy yore, waaye da nga fi gis ay ingénieur en génie informatique, génie civil, génie électromagnétique, maanaam domaine de compétence yi nga xam ne yëpp àdduna da ko yittewoo jamono ji di ko doxee, maanaam mu ngi fi biir fii. Te buñ dajaloo ba toog loolu moom mënoo ko xam, ndax it ñun bu ñëwee ba takku rek ñu ñëpp ay Baay Faal lan. Waaw, ay Baay Faal lan, dañuy tënku si ndigal li, jéem a doxe ndigal li. Waaw, waaye nag maam ay compétences variées moo fi nekk, waaye ñëpp ay compétences lan. Mën na see jël ay tur, mën nañu wax fi mu ne nii Moussa Kamal kan nga xam ne ingénieur la en monétique. Waaw, mën noo jël ku mel ni Sëñ Xaadim Njaay mais taxaw, Nga xam ne fi mu ne nii ingénieur la en planification, spécialiste en planification et aménagement la.
Ba ci yow mii di wax, xëy na da ngaa modeste rek moo tax nga koy wax.
Waaw, ñun gars yi dañoo ëpp lijaasa, moo tax xam nga ñun daanaka seen kanam duñ tekki dara. Waaw, boo fi jëlee ñun ñëpp, même jëriñ ñi fi jaar, nga xam ne ku mel ni si Mamadou Niang, mën nañ koo tudd Mamadou Niang, nga xam ne journaliste la fi mu ne nii Touba TV, nga xam ne di taxaw am taxawaay bu am solo si liggéey bi. Nga mën jël si mën si jël si Aba Mbaye, nga xam ne professeur la en anglais, ak comme si mën doon daal maam des compétences variées et diverses, nga xam ne fi mu ne nii lu sëriñ bi soxla woon fi mu ne nii ñun dañ koy mën a defal suñu bopp, waaw.
Comme ni ngeen ko seetaanee mbokk yi, Serigne Modou Ndiaye Faye lañ doon amal waxtaan bu gàtt jëmoon ci kuréel bi di Mouwahiboul Akyas yi, di fédération bi nga xam ne moo dajale université yi, yu école privée yi, école publique yi nga xamante ni ak lycée yi ak collège yi nga xamante ni lépp ñu ngi jël seen i doole, seen i xalaat, seen temps, seen xam-xam jébbal ko sëriñ bi. Moom mii di wax, maa ngi koy préciser léegi, peut-être que modestie ak humilité moo ko jàpp rek, waaye c'est un professeur en management des organisations. Loolu rek day firnde ni Serigne Touba kenn moom. Kon xam naa sëñ Modou.
Baye Ndongo, xam naa li ñu jeexalee mooy lancer waat un appel rek. Maam école yi ak université yi nañ gën a ñëw, ndax ñëpp ñëwagun ba léegi. Donte nag commission relation extérieure ak communication mu ngi si def liggéey bu am solo, ndax mu ngi koy dox, waaye nag faw ñu gën a ñëw. Faw ñu gën a ñëw jàpp si liggéey bi. Fii nag mooy fi ñuy séddalee, waaye waañu liggéey bi moom mu ngi gédé jàkkaarloog Kër Sëñ Bass Abdou Khadre. Waaw kay.
Kon ñoo ko déggandoon, ñoo ñëw ñëpp inscrire, massifié wu, gën a mën a booloo, ndax booloo mooy doole. Mbokk yi, ginnaaw sëñ Modou Ndiaye bi nga xamante ne membre la ci Mouwahiboul Akyas yi, cette fois ci ñu ngi ak Soxna Souadou Sow. Soxna Souadou Sow di membre daara ji itam, nekk université Cheikh Anta Diop, bokkee woon ci daara ji, defe naa suma juumul, ba mu nekk ci lycée bu Tamba. Soxna Souadou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la laaj sa yëg-yëg en tant que étudiante mais également en tant que taalibe murit ci bis bu tedd bi ak liggéey bu am solo bi ngeen di liggéey.
Liggéey bi ndax dëgg yàlla Akyas bi ñu fi dalee nekk ba léegi 2015 ba tey la, te dañuy sant sëñ bu baax bi mu boole ci seen mbooloo, ndax lycée Mame Cheikh Mbaye bi ma amee sama bac 2015 ci la ñu adhéré, parce que dañ ne confédération la boo xamante ne dafa regrouper toutes les daayira et universités du Sénégal, nga xam ne maanaam sëñ Sidi Muxtaar moo ko taxawaloon, tuddee ko borom xel yi ñëw yi, jël liggéey bi jox leen ko ñuy toppatoo ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daaray Kaamil bi, dañ toggal ay xéewal, ànd ko commission technique bu màggal gi. Nga xam ne dëgg yàlla saa chaque màggal saa suñ ñëwee rek maanaam dañuy yeesalaat suñu ànd ak Akyas yi, nga xam ne maanaam doxin bi dafa rafet loolu, donte doon na loo xamante ne xëy na information bi niveau bu ñu bëgg mu yegg fa yeggugu fa. Tey ñu ngi koy sàkku ci ñëpp ñu xam ne maanaam confédération la boo xamante ni murit yëpp ko tax a jóg, surtout murit intellectuel yi ñu wax, parce que dañoo bëgg maanaam ñun ñëpp ñu doon benn, ndax université boo fa demee xasida yaa ngi fay jolli, koñ bu ne, couloir bu ne, pavillon bu ne, xasida Sëñ Tuubaa yaa ngi fay jolli. Confédération bi dafa ñëw recréer toutes les daayira yi nga xamante ne tey jii dañoo def éparpillé nekk ci biir université bi, ñu doon benn say bi nga xamante ne confédération boo xamante ni murit yëpp lay dajale, surtout murit intellectuel nga xam ne dañuy am ay journée scientifique de réflexion, di xalaat ci xasida Sëñ Tuubaa yi, di ci bindi, di ci tàggat maanaam suñu jëmm, nga xam ne duñu bañ a boole maanaam li nga xamante ni mooy suñu spirituel, maanaam suñu religion ak leneen loo xamante ne moom lañ tubaab di jàngal, donte dañuy jàng nasaraan, mais maanaam xam sëriñ bi tamit doon na lu ñu yitteel, doon na tamit lu yitteel Akyas yi. Te itamit liggéey bi dañ koy rafetlu saa su ne rek, di sant Sëñ Tuubaa bu baax tamit.
Wax nga ko léegi, nekk nga ci milieu bi nga xamante ne milieu bu xaw a sensible la, muy université en tant que soxna, te ku gis réalité mondaine yi nga xamante ne moo am léegi, muy àdduna bi ni muy xëccee nit ñi, rawatina léeg-léeg ci soxna yi, naka ngeen mën a yaakaaree ni kat bu ngeen gën a accroché wee, rawatina soxna yi, dinañ gën a mën a tàbbi ci liggéey bi ba am ci ngërëmal sëriñ bi, ci lu gàtt rek?
Waaw, man de ci man rek doon mën naa ne témoin oculaire la, parce que man bi may ñëw université muuru ma woon, te ba ma ñëwee daanaka ci daara yi ci la ñuy jàngal ay jawaaw soxna Penda Diop, ci daara yi la ñuy jàngal soxna nan la war a comporter, ci daara yi la ñuy jàngal bonne pratique nga xamante soxna murit moom la war a mën a doxalee. Kon yaakaar naa ne bu ñuy université rek te dëkk maanaam ànd ak mbokk taalibe rek, buñ fi bu ñu ragal suñ dund, ndax lu baax rek lañ ci am. Ndax man ba ma ñu université daaw ma muuru, damay sol tubéy, dama daan def lu ne, mais ba ma ñëwee adhéré daayira lañ la ñu gën a xamal kuy sëñ bi, ndax sëñ bi dafa jiitu ci xol yi ba pare. Daanaka nasaraan mëntu ci moom dara. Nasaraan moom dañuy dem ci moom xool li am njëriñ ci ñoom, ñu jàng ko ngir jëriñ suñu bopp ëllëg si biir, Jëriñ suñu dëkk. Mais nag wax dëgg Yàlla, sëñ bi da koo jiitu ci ñun ba pare. Te incha Allahu rabbi, foofu université moom, wax dëgg Yàlla, journée xasida amal nañ ko fi, ça fait maintenant 3 ans. Bokk naa ci ñi xamante ne bokk nañ ñi ñu ko njëkk a taxawal. Te tey jii nii bee passé màggal bi, journée xasida bi ñu mujjee def foofu noonu, daanaka dafa jéggi dayoo, wax dëgg Yàlla, ndax maanaam réussite bi mu am rek dafa doon loo xamante ni maanaam mbégte murid yëpp la. Te loolu sëñ bi rek ko waral, ndax daanaka moom moo jëfa sunu borom li tax tey mu fayee ko lii. Kon dañuy sant rek bi ñu bokkee ci njabootam.
أسير مع الأبرار حين أسير وزن رداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله حول مسير يسير بي الجذب الذي غادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نزولي وتأييدي ويسير الردى من